Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee te kontaan si yéen bu baax a baax yi ñi nga xam ne yéenay seetaan série en presse. Waaye j'espère que seetaan ngeen épisode bii ni passé, muy diggante Mansour ak ki nga xam ne mooy Oulimata. Gis ngeen nag Ouri nag jégal na ko ginnaaw ba mu ko mere woon ay fani fan. Léegi nag Ouri moom abaa mu koy jégal nag tegal na ko ay conditions yu méttee métti torop. Conditions yi nag bi si njëkk mooy kër bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Fatou moo ko moomoon, mu daal di changé tur bi ne Oulimata moom mooy ku ko moom après. Léegi nag gars yi foofu dañ fay def benn taxaw seetu, parce que Mansour nii mu def moom baaxul, parce que nii mu def tamit mën naa yeewaat fitna, mën naa yeewaat fitna. Te du xam ngeen ni Oulimata ak Fatou ñoom jubawuñu, neexawuñu. Mais Mansour nag nii mu def Fatou, bis bu yégee ni ki nga xam ne mooy Mansour dafa changé tur këram bi daal di si def Oulimata, bu boobaa ñoom ñaar seen diggante dina gën a métti, te boobaa Mansour dina am jafe-jafe si biir famem, te boobaa danger mooy Mansour nii mu def ab danger quoi. Parce que gars yi foofu dañ leen fay poser question, yéen ndax ànd ngeen Mansour nii mu def wala àndoo leen si quoi? Parce que nit ki nga am jabar tuddee ko benn kër, mais nga dema dema dem ba si yàgg daal di bëgg a dab sa bànneexu beneen jabar, daal di changé tur kër boobu noonu. Gars yi kon question baak noonu, nan ngeen ko gisee Mansour nii mu def diggante Fatou ak Ouri tamit, à part ñoom ñaar seen diggante fan lay mujjee, ndax dina dema dema dem ba neex wala dafay gën a métti muy diggante Fatou ak Ouri ak Mansour nii mu def, yéen nan ngeen ko gisee? Kon gars yi question baak noonu, te bu leen fàttee abonné te ngeen aimé vidéo bi. Jaa ngeen jëf.